Sëriñ Ngaaka yi, borom cucc bu tuuti bi. Ndeke Telegram day def effet de, sama gaay. Telegram day def effet. Telegram day def effet. Barki Rasulilaay, boobu ba léegi mu ngi wàjji jajji rek, wàjji jajji rek. Live bu ne mu yëg dem bay live tons di wuti wàllu. Bureau de vote yëpp laa gañe. Barki Rasulilaay, barki Rasulilaay. Cucu, cucu, ay waay, cucu, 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 lu la jaral lii? Jël 4 heures de temps di wax, waxu fi dara. Kaliphone dinaa ko live lundi, Kaliphone dinaa ko live lundi. Gars yi yaakaar ni ay dossiers yi tàng jër ngay andi si Kaliphone. Nga ñëw naan Kaliphone aji caare, Kaliphone Malick Naar, Kaliphone ba mu laalee sama kër, Kaliphone bañ ko jàppee, ay waxu dof. Wéro, da nga amee traumatisme. Barkaati dem boo njaay, xale yi tuuti gis sa cucu bi nga toog yore ndaamaraas. Loolu ba yëwmal xiyaam du fay. Say sëtaati sët dinañ ko fekk ci internet bi. Xale yi partagé nañ ko. Loolu dafa gën a neex nga toog fi naan ay aji caareek ay Malick Naar rek. Eh, c'est du passé. Sa cucu bi du passé. Ponkalub jëmm tuunu neen. Aw ma sa jot nag pour may wax ngay wax, parce que yaakaaroon nga ne boo taalee tey 10 000 personnes day ñëw toog di la déglu, di la bàyyi xel. Nit ñi comprendre nañ la, parce que yow fu mu ne nii ay abonné ngay wër. Bëgg nga ne yow kilifa nga, ponkal nga, fa nga mi 1 million d'abonnés. Non, mënoo ko amee nii. Xaaral may dóor kali mu may tontu, suba ma ñëw ma taasaat mu may tontu. No nekk ma si yooyu, aw ma sa jot. Sama followers yi rek ñoo tax ma génn pour rassurer leen. J'ai pas ton temps, sincèrement parler. Aw ma sa jot. Man dama la ko bloqué WhatsApp, bàyyi la tout tranquille. Bu ma nammatee wax ak yow ci kaw suuf, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad lu des ci sama dund, insha Allahu rabbi. Kon xanaa du nga xam ne maa la bàyyi. Bu ma nammetee yëg sa live wala nga yëg sama live, Yàlla naa gën a yées ci kaw suuf. Xanaa du mooy maa la bàyyi. Dala metti. Xanaa ànd neex na koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Yow nitu intérêt nga, man duma nitu intérêt. Man nit ku sincère laa ci samay nit. Yow intérêt ngay toppee nit pour am ci moom dara. Man duma genre boobu. Bu ma nammatee wax ak yow téléphone, allo, bañ naa ko ba dama la bloqué. Nga yónnee ma audio sa numéro Amérique ne ma naa la débloqué, débloqué wu ma la. Lu des sama dund, incha Allah rabbi, xaw ma 100 ans laay dund, xaw ma 80 ans laay dund, xaw ma 50 ans laay dund, mais lu des sama dund, sa téléphone yow ma ne la allo, na nga def, mbaa yaa ngi si jàmm, Yàlla naa gën a yées si lu Yàlla bind. Lu des sama dund, bu Yàlla defee ma ànd ak sama xel, ànd ak sama sago, ma yëgati sa live wala yow nga toogati sama live, Yàlla naa gën a yées si lu Yàlla bind. Pour te dire, def naa la croix rouge, bàyyi naa la tout tranquille, parce que man damay bëgg di ànd ak boroom xol bu rafet, nit koo xamante ne lu waaye am daf ko koy yéene. Mais yow coxorte moo nekk sa fond te doo bëgg wane da nga soxor. Wax nga ko Sénégalais, dégg nga, nga ne Kali lu ma ko doon topp mooy intérêt, dafa am plateforme am intérêt, intérêt. Doomu aadama lépp du intérêt, lépp du intérêt. Mais aw ma sa jot. Samay nit ñoo bég si man ne ma Kali bul waxatee kii, bul woowati kii. Ma waatal leen ko nag ci alxuraan pour rassurer leen, parce que dama xam ne li ma la def di nga def tout pour kaw suuf pour fayu ko. Te billahi wallahi wa taalaahi, boo doon wuti ji say maam, say tante, say bàjjan, say papa, say yaay, mënoo fayu li ma la def. Tuunu neen buñ ma doon liggéey ba tàggali pak sama xel sax, loolu doo ko am ci man. Waaw, sëñ ngaa kay da nga cuune, da nga cuune, parce que yow boo toogee di naan ay Kaliphone laal na sama gel ak ay waxu kat rek ngay wax, ay waxu kat, ay waxu kat. Da nga toog barki démb nga ne Kaliphone doxaan na lesbienne. Ma défier la ne la génneel audio wala écrit, ba léegi andiwoo ko. Xam nga c'est facile nga toog sa live di fen. C'est facile nga taal sa live di fen.
Man mun naa toog fii di naan katt nga caga bi, bind nga caga bi, te andiwuma preuve. C'est facile, ñépp ko mën, mais man awma temps boobu, j'ai pas ce temps. Nee nga keroog devant tout le monde Kaliphone dafa doxaan ba doxaan lesbienne ci TikTok bi. Waa xanaa boo doxaanee lesbienne di nga ko bind: "Bonjour, comment tu vas? Ça va? Je t'aime, je voulais qu'on fait relation." Lesbienne bi na la ko capturer ci TikTok, nga génnee ko sa compte TikTok wala nga invité lesbienne bi mu wax. Keroog ñépp dégg nañu nga ne Soda Samb man dama ko woo di ko laaj ay awraam. Ma ne la Soda Samb deewul. Soda Samb bu yoree sama audio, fu ma ko laajee awraam wala fu ma ko bindee message ne ko Soda Samb sa awra, na la ko jox wala nga invité ko sa live ba salaatul fatiha ba yowmal xiyaam du ko génne. Mais c'est facile nga jékki-jékki naan Soda Samb da nga ko laaj taatam, Soda Samb ay di fen, di sos, di yàq der. Mami Kia jigéen la, xëy nga tey woo yaayam. Lan nga bëggoon pour yaayam jéem a yàq Mami Kia nga enregistré ko? Heureusement yaay Mami Kia mu ngi suivre live bi. Mami Kia nekk France, di jigéen, di ndaw, lu mu am di ko dimbalee ndeyam gee. Yaayam kontaan si moom, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko. Nga yaakaaroon boo woowee yaay Mami Kia dalay ne Mami Kia kay dafa yées, tere naa ko Kaliphone ba sonn. Mami Kia man dama ko bàyyi, dama ko araamal, bi mu demee France ba léegi déggantewuñ. Loolu nga bëggoon dégg. Boo ko defee nga enregistré ko, ñëw play ko. Mais lu la yaay Mami Kia wax doo ko teg sa live te enregistré nga ko. Ok, on passe, merci. Enregistré nga ko. Gars yi dañu yaakaaroon boo ñëwee tey da ngay andi dossier Kaliphone comme ni ngay waxee ay makooy, di nga andi dossier am, koo joteel da ngay andi dossier am, mbër boobu nga doon teg keroog da ngay andi dossier am, am na ñu mu arnaqué visa ak patati patata. Sénégalais loolu la ñuy xaar si yow, nga andi dossier Kaliphone. Mais bul di ñëw wax ay waxu lesbienne ak ay waxu kattak, ñëw na sama kër, katt na, mar na. Bu ma kattee góor laa te góoree katt, loolu du ngaañ ci réew mi. Déggoo ma de, gars yi dañ lay xool sax di la ree ne kii soof na. Mais Kaliphone bu kattee moom kooyam, bu ko neexee katt, katt bi du bañ ci réew mi. Te ma bëgg nga argumenté, moo gën daaw ay waxu kat, ren waxu kat, suba boo ñëwee waxu kat. Yow kat da lay def effet de. Pourtant dañoo katt sa yaay nga juddu. Katt du problème. Ahmed Cissé, sa baay bu katt toon sa yaay, yow doo juddu. Katt du problème. Xam nga luy problème? Da nga war a ñëw wax sénégalais, déglu leen kii Kaliphone escroquerie. Kaliphone de dafa ne woon daf ko yóbbu mu tukki, lekk na xaalisam. Wala Kaliphone de daf ko ne woon dinaa la jaay yére, lekk na xaalisam. Exactement, sénégalais yi mën a moytu Kaliphone parce que lan? Kaliphone truand la, arnaqueur la. Mais katt katt fii góor yàlla pay kat, hôtel yi, auberge yi day fees dal, appartement meublé yi. Gars yi dañ leeree sax, day ne sëñ bi sonn nañ ci waxu katt mi. Kaliphone mujjee katt, quatre heures yi dëgg yi xamoo leen. Yow tamit gars yi dañoo jong. Waaw, heureusement toogoo nga ne Kaliphone de laal na Mamadou wala Paate wala Tafa. Ay waxu dof, ay jël na sama gel, katt na sama gel. Waa sa gel bu la nobul mu ñëw man ma katt ko, luy problème bi? Ah, nga doxaan sa gel, nga invité sa gel sa kër, sa gel peut-être ñëw na fekku la fa, wala yaa ngi ci néeg bi mu ñëw man ma katt ko. Xanaa du may jàmbaar? Nga yaakaar man damay daw yooyu? Man awma problème yooyu parce que man yoruma. Munoo yor lii nag, sa gel xam na ne lii nga yor ngay ñëw mi kii. Lii yëngalul jigéen, lii yëngalul jigéen. Basta, basta. Boo sañoon ngay katt, mais yow munoo katt, da ngay laso. Gars yi, gel yi ñoo sonn si laso bi. Gel yi dañuy bëgg xoola, ñoo sonn si yii laso yi nii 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 nii. Coqotaanu leen, yëngalu leen. Andala peine perdue. Non sérieux, gars yi dañuy seetaan sa live di rus parce que gars yi dañoo bëgg Kaliphone li ngeen ko bañee yépp andi leen argument boo xamante ni ku ko dégg ne man de bu ma xamoon du ma topp Kaliphone. Kon Kaliphone nii la bone, nii la yéese. Kaliphone day arnaqué ay doomu jàmbur.
Kaliphone day sëriñtu ay doomu jàmbur. Kaliphone day liggéey ay doomu jàmbur. Kaliphone dafa jam nit doomu jàmbur. Nit ñi ragal ma. Waaye ay waxu kat. Kaliphone moom kooyam ku mu neex kat. Du sa kooy. Kon xam nga reewoo. Du sa kooy. Yow doo katteur, mënoo katt. Yow lasoor nga, lasoor. Bàyyil ñi mën a katt di katt. Yow wërëw. Da nga am problème katt parce que yaa ko wax, da nga ne da nga dem daara di jàngi, sa sëriñ di la katt si ginnaaw si tuun. Moo tax ba ngay dee katt day nekk sa bopp bi. Loolu du problème. Ngaaka ngay jàng uraan, sa sëriñ summi sa ginnaaw bi. Yaa ko waxal sa bopp, yaa ne da nga dem confession. Sénégalais man dama am traumatisme. Ñu ne ko lan la? Nga ne da nga jàng doon uraan, sa sëriñ bi jàpp rek di la kat. Góor jigéen nga, góor jigéen nga, parce que yow katt nañ la si ginnaaw. Yaa ko waxal sa bopp devant tout le monde. Yaa ne da nga amee feebar, da nga amee dépression. Loolu day ñëw sa xalaat, da ngay mer, da ngay feebar, da ça te fait mal. Exactement, ça te fait mal nag. Yaa ko wax de devant tout le monde. Yaa ne sénégalais yi man damay am lu ma métti, sama papa ak sama yaay daf ma yóbbu ci daara. Nga dem di jàng ci daara, sa sëriñ time la si ginnaaw. Loolu dala traumatisé. Yaa ko wax, du samay wax. Telegram bi def na fele sama gars yi. Ah, telegram bi foofa baax. Dinaa ko dolli tey beneen telegram. Après ngeen xooli telegram bi. Xale yi booy yépp gis sa cuccu bi liir. Loolu du fay ba yomal xiyaam. Munoo woote kilifteef ci Sénégal. Parce que fii sa silib bu feeñee rek da ngay dégg yaa silib bi feeñ na, yaa silib bi feeñ na, da nga koy dégg. Waxuma laa cuccu bi ak ween yi ak tusngal bi. Sa ween, sa ween yi gàcce la. Góor ak ween defet la, defet la. Léegi def nga vidéo yónnee ma ko. Waaw kay, gis naa ko kay. Mais pour ma partager la boobu, non, wax nga ko sa biir wax. Bu ma ko defee kon gars yi dañuy jënd ji àndalaa buri bi, dañuy ne léegi faju nga, wér nga. Li ngay def yépp man xam naa ko. Boobu publier ko sa bopp, taalal sa live, nga def ni aadama moo defoon, defal taatu nen ne sa kooye ngi ni yónnee nga ma ko. Xam nga loolu rek day wane kay yow amoo bopp. Ponkal bu toll ni yow jàng alxuraan, def tuunu neen vidéo tee sa kooy, filmer ko, yónnee ko Kaliphone. Te li ma gis, xam nga kaws yooyu ñuy jaay, loolu nga si monté parce que yow da ngaa jàpp si suuf. Boo defee beneen vidéo jàppoo si suuf, sa xuuri di feeñ ak sa kooy bi, boobu dinaa ko dugal Telegram. Defal beneen vidéo yónnee ma ko. Defal beneen vidéo. Même Mami Kia ba mu ko yónnee, Mami Kia loolu la ma wax, mu ne ma yii yu kaw suy la. Te exactement yu kaw suy la. May xale yu jigéen yi ñuy jënd yi di ko yëngale, yaa ma gën a xam. Boobu nga jënd parce que da nga téye si suuf. Koy bu ko dal jarul téye, nii ngay def mu ne teng. Mais yow da nga téye si suuf, téye dinaa nii. Léegi defal ma beneen vidéo boo xam ne doo téye si suuf, ma xam ne àndalaa bi baax na, ma dugal ko Telegram ne gars yi Ahmed Cissé faju na, koy bu baax la yor. Ma defal la programme, defal la ko zéro faute. Man awma problème yooyu, def ko comme da nga ne da nga dëgër fit, da nga takk lam parce que si taatu neen bi da nga def lam. Ma ne la doo def lam, nga wane ka def nga lam, nga wane lal bi, mais sa kooy bi da nga ko téye. Man bëgguma kooy bu ñuy téye. Góor yàlla bu taxawee ne teng, day ne teng, racines yi ñoo koy téye, racines yi, sidit yi. Fii ak yaa ngi koy téye rek, sidit yi baaxul, waroo ko téye. Sa taalibee sax war nañ la weddi ne la sëriñ bi nooy vidéo say kooy di ko yónnee Kaliphone, pour te dire ni ma traumatiser sa ndey. Léegi man yónnee nga ma vidéo bi, mu ngi nii kay, mu ngi ak man, mais dangaa téye sa kooy bi. Man damaa bëgg vidéo boo xam ne doo téye sa kooy bi, ko dalal ba mu ko dal nga ne tàng, nga ne nii. Boobu man dinaa ko dugal Telegram. Mais fii ak yaa ngi téye sa kooy bi nii, non, boobu du ma ko dugal parce que kawsu nga yor, kawsu yi ñuy jaayee ci Europe bi, kawsu yi boobu nga teg ci sa cuccu bi daal di téye ci suuf. Boo koy bàyyi loolu day daanu. Duma ngaaka te nu mu ñuulee kurum kooy du ñuulee noonu.
Ngaaka sullu du ñuulee noonu, sullu du ñuulee noonu. Yaa ñàkk jom. Yow sa njàngum daara fu mu la jaar? Ndeysaan, moo tax àqu taalibe Baay Ñas yi ak waa kër maam Baay Ñas ba mu la dalee du tey. Subhanallah, waxoon nañ ma ko. Barki rasulillahi, fii ak demoo tuub, woo waa kër maam Baay Ñas, jéggalu leen, tuub, ñu jéggal la, dindi luñ la def. Tooxi doona rek. Ah, man de gisuma lu ko jar si kaw suuf de. Ma vidéo sama to taat yónnee ko góor, boo yónnee, yónnee ko jigéen, yónnee ko jigéen. Mais nga filmer sa kooy téye ko yónnee ko Kaliphone, yow war nga ma wax lu may métti sa sul. Mais mooy li ma lay wax, kawsu nga si monté kawsu. Léegi pour ma xam ne du kawsu, bàyyil kooy bi mu ne teng wala mu ne teng, mu demee côté wala mu demee nii rek, mu filmel ma boobu, yónnee ma ko. Boo ma ko yónnee, ma dugal ko Telegram. Mais fii ak di nga ma yónnee nii, non, boobu du ma ko dugal Telegram. Am ubbil Telegram nga dugal ko sa bopp, nga yónnee ko sa bopp. Ñàkk bopp. Kooyu montage yi bari na fi, du yu kaw suy, am nay ñuul, am nay orange, am nay jaune, am nay rouge, ça dépend ci ban nga bëgg. Mais ñàkk nga bopp, ñàkk nga bopp. Boobu du ma ko dugal Telegram. Te nii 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 nii, bu ma neexoon dugal ko Telegram rek ne booy dem leen xooli Telegram, gars yi dañ koy gis ñëw yëg fii ne ma Kali wax nga dëgg, kooyu kawsu la. Sama gars yi, ma dugal ko Telegram, ngeen xooli ji kooyu kawsu bi. Ma dugal ko Telegram, ñuul kukk bi ngeen gis ji ñuul kukk bi. Ma dugal ko Telegram. Ñii nee nañ non, ñii nee nañu wii. Non, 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 non. Xam nga lu mu si jublu? Comme kooyam bi fiwite woon, cucc bu tuuti la yor, cucc bu tuuti. Léegi da ngeen dégg keroog dafa ni nga débloqué ma ñu business, parce que dafa bëgg ma ñëw ne Sénégalais yi àndalaa buri bi baax na, parce que moom si boppam wax na que man àndalaa buri bi dama ko yàq parce que kenn jëndatul. Wax na dëgg, kenn jëndatul. Mais en direct bu ma ko defee TikTok day yàq sama compte. Yéen tamit ay nit ngeen. Non, du ma ko def. Gars yi nee nañ ma non, man sama nit ñi laay déglu. Waaw, kooyu plastique la. Waaw, sama gars yi nee nañ ma non, bu ma ko def. Merci pour yéen ñi ma bind WhatsApp ne ma bu ko def. Waaw, man dama am nit yi may déglu, ñu ne bu ma ko def. Léegi boo defee taatu neen sa kooy bi nga bañ ko téye, nga filmer ko, nga ne Kaliphone léegi téewuma ko, mu ngi nii. Boobu moom barke yonent bi ma dugal ko Telegram. Mais bii moom da nga ko téye. Man bëgguma kooy bu ñuy téye. Kooy dëgg day taxaw, buñ ko téewee rek baaxul. Y a les racines qui sont coupées. Oui, kii dama ko doppaaral. Léegi ñëw na tey, waxul dara lu spécial. Man Kaliphone aji caare, Kaliphone xale bu ndaw bi mu nekkoon sama kër tëddee na ko, maccal na ko. Waa xale bi ba mu may maccal daf ko fekke, fekkewul, kon mu ngi fen. Dafa génne vidéo fu ñu may maccalee, amut, kon mu ngi fen. Dafa génne audio fu xale bi ne Kaliphone daf ma maccal, waxul dëgg, mu ngi fen. Loo xam ne man maa nekkoon sama oto dem reeri, yow nga nekk sa biir kër, nan nga mën a xamee ne dañ maa maccal ak maccaluñ ma? Fen rek, fen. Sénégalais yi ñoo ne la booy wax dara ci Kaliphone, andil preuve. Man damaa andi preuve, man dama andi sa tuunu neen. Sa tuunu neen bi kenn génnewu ko ci àdduna ku dul man. Ki ma ko jox ki du kenn ku dul xale bu jigéen bii la filmé jox ma ko direct. Ku ko am keneen ci man la ko jëlee. Billaahi, ba yëwmal xiyaam doo fàtte loolu, ba yëwmal xiyaam. Waaw, mais loolu nit mënu ko fàtte. Paa bu toll ni yow, am ñetti yoon jabar, divorce, am ay doom, am ay mbokk, di woote ne da nga jàng alxuraan, nga am ay soppe, am ay nit, yenn ustaas yi Sénégal ngay wax ak ñoom, ñu jékki-jékki gis sa tuunu neen génn. Non, loolu c'est grave. Yàlla sunu borom moo ko andi sama loxo, parce que da nga toogoon ay temps di ma fenal, di naan Kaliphone dafa feebar, Kaliphone nee na jabar bi dafa xeeñ, di fen rek. Génne woo audio, génne woo vidéo. Xanaa bu mu la nee sama jabar dafa xeeñ, dinaa la ko yónnee audio wala bind la ko. Ah, dam la ko wax.
Da bu ma neexoon tey ne Ahmed Cissé nee na jabaram dafa xeeñ, mais ay fen la, amul sens, du ma la sosal. Débat balaa muy neex da nga indi preuve. Kaliphone moo def lii, Kaliphone moo def lii, taj vidéo gars yi gis, wala taj audio gars yi dégg. Parce que woykat ba dafa ne bul dégg daal di gëm. Moo tax gars yi dinañ la dégg mais duñ la gëm. Ku dul yow mënumaa yàq. Dënn rek la am, amul biir, amul suuf, amul tànk. Lii de mooy xanaa mooy daanu nga ci xare bi. Sama jabar musoo ko gis, musoo ko xam. Moo tax sànq seen taalibe dañ ma audio yu nekk France fii yoo xam sama jabar ne non Kaliphone sama sëriñ génn naa si moom. Sëriñ bi nekk duul rek lay def. Ba ne ko ah, mu ne sa jabar bi nga xam ne ñun xam nañ ko bu yàgg, sama sëriñ moo mën a toog naan sa jabar ab laago la, ay RSA lay dundee. Sa jabar di xëy suba teel taal otom bi dem liggéey, ba buy dem sax mooy déposer sa doom bi dooro kër maamam, daa di liggéey, bu wàccee 15 heures jëli xale bi àndat ak moom egsi si kër gi 16 heures. Kii moo mën a taxaw naan sa jabar laago la du liggéey. Ma ne ko mu ngi noonu de. Yow nga nekk Amérique, man ma nekk France, amul benn sénégalais bu mës a dugg sama biir kër lu dul sama grand frère ma bokk ak ndey ak baay ak sama grande sœur ma bokk ak ndey ak baay ak samay jarbaat. Nga bëgg taxaw naan sama néeg bi frigo baar ak sama télé bi. Aw ma télé, aw ma frigo baar, aw ma lal, si mer gàddu laay tëdd. Kon wéro pour Kaliphone dem di vidéo lalam bi, non, c'est privé, c'est man ak madame, ça concerne pas réseaux sociaux. Yow filmé nga sa lal, yeneen sénégalais nekk si réseaux sociaux yi filmé nañ seen lal ak seen fauteuil ak seeni télé seen kanam rek. Ñoom dañuy toog di live di wane si kanam. Man nga bëgg may dem di filmer ji sama lal? Sama lal c'est entre man ak sama soxna. Loolu duma ko filmer di ko teg si réseaux sociaux, c'est entre man ak moom. Mer gàddu laa am, mer gàddu, aw ma lal. Mer gàddu su suufu point yi laay fanaan. Lii mooy daanu si saret. Sénégalais di la xaar pour nga argumenter ci Kaliphone, nga andi ay preuve ci Kaliphone, nga andi lu nit ñi dee subhanallah ci Kaliphone. Kaliphone na filmer néegam, na filmer balcon wam, na filmer frigo wam. Man dofee naa di ñëw di filmer sama jabar. Loolu c'est pour ma femme, parce que kër gi ma nekk sama jabar laa fekk. Awma droit de filmer ay lalam ak yooyu di ko wane si ay réseaux sociaux. Awma jot bi. Waaw, handicap, aide-moi s'il te plaît, boisson handicap s'il te plaît. Sama jabar bi dafa mu ne ma pourquoi tu te justifies? Xoolal mu ngi def nii tànk bi tey baatam sax doo ko dégg. Handicap s'il te plaît, boisson. Sànq xoolal écouteur, ma ne ko xoolal mu ngi fen. Mu ne ma qu'est-ce qu'il y a? Ma ne ko il a dit que tu es handicapé. Wala il faut que tu justifies, justifie. Waaye handicap, merci. Handicap bi jox na boisson, mu ngi téye ndigg bi. Barki alxuraan, sama jabar dàq sa wala tabaski, xoola mu ngi téye ndigg bi. Mu ne pourquoi tu te justifies même? Ma ne ko elle a dit, il a dit. Ah eh Salis, nuyu naa la fils. Xam nga ni yow sama xam nga ni kii dóorkat la. Xoola am na ko commentaire koo xam ne xam na sama jabar, ñoom ñoom màggandoo, mu ngi reetaan. Jigéen la koo xam ne moom sama jabar ñoom ñoom màggandoo, mu ngi fii France, mu ngi reetaan parce que moom xam na sama jabar. Billaay wallaay taalaay, xam na ko, mu xam waa këram, xam yaayam. Nga toog naan sama jabar handicap la, RSA lay dundee. Waa léegi sama jabar handicap la, sama jabar handicap la, génneel vidéo fu mu nekkee handicap wala photo ku la ko fotol ne jabaru Kaliphone handicap la. Bu nit kay booy wax da ngay andi preuve, booy wax da ngay andi preuve. Jabaru Kaliphone handicap la, da ngay génnee photo bi nga ne tànk bee ngi nii, xool leen ko, handicap la, tànk bee ngi nii. Wala nga génnee vidéo fu muy sooxee wala fu mu yoree beeke, nga andi ko nga tegal nit ñi. Mais munoo nekk Amérique di bëgg naan sama jabar handicap la, man may génn di la naan way sama jabar handicap la, di wane tànk yeeg yooyu. Non, peine perdue. Kon wéro même bu nekkee handicap ndokk, parce que am na ñoo xam ne ay handicap lañu te am nañu jëkkër. Respecté laago yi, respecté laago yi. Bismillah. Gisoo soxna si moom a jox boisson bi. Tu fais comme ça là, vas-y.
Y a pas de subhanallah. Mu ngi dox di def nii tànk bi, ma ne ko defal noonu ba Yàlla wuyu si la, mu ne subhanallah. Amoo argument. Argument nga amul. Dëgër fit. Nga nekk Amérique, nga bëgg xam lu xew sama biir kër, naan sama télé bi dafa tuuti, sama frigo bi, frigo bi nga xam ne moo ma sut, frigo bar bi nekk ci cuisine bi nga xam ne boisson moo ma jóge, moo ma sut. Mun naa la woon facture bi, maa ko jëndoon 2022 Darty La Défense, ñu livrel ma ko. Am ci kaw, am ci suuf, frigo bu mag ca kaw. Facture bee ngi fii. Kon wéeru Sénégalais ñu ne nga andi argument, amoo dara loo wax ci Kali. Kali nag nee na la bàyyi na la tout tranquille. Yow wane woo say jabar, wane woo sa lal, wane woo sa salon, wane woo sa télé. Nga bëgg Kaliphone di ñëw filmer. Même bu ma wane woon sama télé mu nekk télé 2 centimètres, et après am na ñu amul télé. Même bu ma noon sama jabar mu nekk handicap, tànk bi damm, mais am na nit yoo xam ne bu ñuy dox dañuy supp galañ, dañuy përier. Amal respect si yenn doomu aadama yi quand même. Amal respect si laago yi. Sénégal am na jigéen yoo xamante ni si pousse-pousse la ñuy toog, ñu ngi Assemblée nationale, ci pousse-pousse la ñuy toog, nekk ay laago, ay jigéen di sëy seen sëy. Li ngay wax ni da leen di vexé sax, ñoom ay doomu aadama lañu. Même sama jabar bu doon handicap la, sama coow ak yow lu si yoonu sama jabar? Nee nga maak yow ñooy wax, yaa ngi vexé jigéen. Yow nga ne yaay avocat wu jigéen, ngay tooñ jigéen. Pour te dire, yow wéro, xamoo li ngay wax. Da ngay toog nga ne way man maay avocat jigéen, je suis le défenseur des femmes. Nga bëgg toog ne jabaru Kali laago la. Ana défenseur des femmes di xas femme? Du yëfu nit. Sénégal gee ñu nekk, jigéen ñu bari pousse-pousse la ñu yor, seen tànk yi dafa dagg par accident, ñii par judduwaale, mais pourtant ñu ngi am seeni borom kër di sëy seen sëy. Am na ñoo xam ne ay laago lañu, mais dañoo am alal bu dul jeex. Yow deewagoo, mën nga génn suba oto ne la tell, ñu dagg sa ñaari tànk, nga nekk laago. Kon coow yi lu si jar nga naan nandite nga di naan jabar ji laago la, RSA lay dunde. Man sama jabar bu mu nekkee fii ba léegi day xëy di liggéey, di am salaire am chaque fin du mois. Nga naan RSA. Ñi nekk France xam ko, xam nañu. Sama grande sœur ma nekk bakkan ngay bàyyi, xam ne yaa ngi fen. Siley sama frère xam ne yaa ngi fen. Am na ñuy suivre live bi xam sama jabar, xam ne yaa ngi fen. Am na ñu ma dëkkandool fii, ay dëkkandoo di ay nitu Ousmane Sonko, di nuyoog sama jabar chaque jour, xam ne ne yaa ngi fen. Moom moo bëggul réseau rek, sinon ma ko def, ma ne ko fi tay. Wéro wéro. Keroog da nga ñëw naan wanel sa extrait doom, ma ne la aw ma sa jot. Tey nga ñëw naan wanel sa jabar laago la, wanel sa frigo bar, wanel sa lal. Boo wanee sa lal ma may 1 million. Yàlla naa tëdd si mer gàddu. Du saa yu may yebee maa ngi nelaw ba biddanti. Saa yu ma toog naan ay armoire yére nga am, yére yi nga am, luy yére? Pour te dire amoo argument. Dama la traumatiser sa cuccu yi ma wone, sa cuccu yi ma wone dala traumatiser. Nga naan ay man bu ma ubbee sama armoire, yére yi may sol, luy yére? Ay milliardaire ëpp la yére, boo leen gisee tiset la ñuy sol. Sa yére yi ngay sol, sa grand mbubb yi, sa ñaw yi sonn yi, sa ñaw yi ngay ñaw, ñaw yi yàgg yi. Yow xam nga li nga wax, luy yére? Yére mooy lan? Tey ñaata milliardaire ñoo nekk fee ci kaso bi? Est-ce que tal nañu sol ay yére? Farba Ngom mu ngi ci kaso bi, ñaata junni yére la am? Talu ko sol, tiset lay sol parce que foofu day tàng. Lat Diop bi nga gëm, alal bu dul jeex la am. Est-ce que fee mu nekk sol day sol costume wala jasneer? Tahirou Sarr multimilliardaire la. Est-ce que kaso bee mu nekk dafay sol costume wala ay jasneer? Tiset lay sol parce que foofu day tàng. Kon luy yére? Amoo argument. Di wax ay waxu dof. Da ngay argumenté lu solide, nga andi loo xam ne ku ko dégg de ne laa ilaha illallah, Kaliphone Sall nii la mel, kii de ragal naa ko. Mais ay man yére yi ma am, yére ba ngay juddu da nga àndaale yére, booy dee da ngay yóbbaale yére. Yow wéroo, aw ma sa jot. Sincèrement parler, j'ai pas ton temps. Li ma la bàyyi nag, bu la méttee xarul. Chaque jour taalal sa live di wax ci Kaliphone. Kaliphone li jëntiwu la. Sénégal yëpp dem nañu ba ne kii nag dafa soxor, ba ci Gambien yi.
Seen live laa dugg barki démb, ñoom ñépp ñu ne kii ku bon la. Baaxoo. Ba ma demee ba xam ne baaxoo nag, ma décidé ne pare naa si yow. Bu ma nammatee waxaa ak yow ci kaw suuf, Yàlla bu ma njëriñ. Demal YouTube. Kaamil nga génne, kaamil. Kaamil. Nga ne Amadou Ba mooy gagné ci élection yi. Sa xam-xam fu mu la jaar? Kaamil devant tout le monde. Nga ne Amadou Ba mooy gagné élection yi. 11 heures pile door nañu Amadou Ba. Te kaamil nga génne. Da nga alku. Da nga alku. Kaamil lu gën a fort ci julliti lu nu am, nga génne ko, nga ne élection présidentielle bii Amadou Ba mooy gagné. Nga waat ci kaamil alxuraan. Yow mënati nga xas nit. Nga def fi vidéo, nga waat ci alxuraan, nga ne mois de janvier Kaliphone bu génnee mu live, lu waay am si sàngara na la ko jox nga naan. Danga ko waat, vidéo yee ngi foofu. Yow mënati nga wax dara lu may saf. Si fen nga dëkk. Nga waatoon que man mënuma génn réew mi parce que France dama fi am problème ak gendarmerie ak police, ñu signalé ma patati pata. Nga fen, nga waat génn naa réew mi. Bàyyil fen yi, mag du fen. Amoo argument. Yow xam nga tey bu la Sénégalais xamee mën a tax ku la jiitu si réseaux sociaux nag, boo ko nee da nga koy paajal si réseaux sociaux, wéro. Boo toogee nga ne da nga am xel, da nga am xam-xam, kon wéro. Sa xel mi, sa xam-xam gi, sa tuun li la nekk. Wéro. Boo amoon xam-xam, duñ la vidéo say tuunu neen di génn. Boo amoon xam-xam, doo toog du xool élection nu mu tëddee ci Sénégal, nga ne Amadou Ba day jël premier. Président Macky Sall sax xamoon na ne Amadou Ba du jël. Sondage yi loolu la wane woon. Yow dof bi nga xam ne sa xel mi sa tuun li la féete, nga naan Amadou Ba day gagné, di dalal xelu Amadou Ba, parce que boobu yaa ngi bëgg weccet. Ngay ñëw tey di wax ay waxu Malick Naar ak yow li nga fi saaga Malick Naar, man dama ko saaga Malick Naar. Malick Naar benn jour la mu yëg live Adamo, mu saaga ma, ma saaga ndeyam, c'est tout, kanamu ñëpp. Yow chaque jour da nga doon taal live, andi Malick Naar di ko saaga, di ko xas, xas jabaram, xas jabaram, wax lu la neex, naan Malick Naar papam nii la tudd, dem ba di ko booleeg Gambien yi ñu koy woo di ko saaga, parce que bëggoon nga andi problème sénégalais yi ak Gambien yi, ba yenn Gambien yi comprendre sax di live di xas yenn sénégalais yi. Seytaane nga, da nga bëggoon jaxase jàmm ji am diggante Gambien yi ak sénégalais yi. Naa fekk nga. Ngay live, may live, c'est pas ton temps. Sama nit yi ma woo di ma naan bu ko tontu, dafa bëgg sa lal ak sa kër ak ma ne ko dofuma, waaye yéen tamit dama am jot bi. Ah, naan ay wonel sa lal ak wonel sa kii, ah, naan Mami Kia, ah, yow jigéen bu am jëkkër nga nekk modératrice Kaliphone. Mami Kia benn yoon laa ko mës a teg bët France. C'était en 2019 ba Sénégal di jël, di jouer ak Algérie, foog naa coupe d'Afrique. Nii mu jékki-jékki mu xool ma ne ko Mami Kia, fekk boobu gëj nañoo gise. Mu ne ma maa ngi Paris fii. Mami Kia musuma ko teg bët ci biir Paris. Musuñu daje restaurant, musuñu daje ci mbedd, lu dul 2019. Mu toog nekk jigéen buy sëy, am jëkkëram, amay doomam. Ka bëgg ko toog fii di tuumaal naan wey mu ñëw nekk sa modératrice, nga nekk ex copain am. Waaw, ma nekkee ex copain am day tax ñu def guerre? Ñaata jigéen fi ñoo am seen ex copain, bu nu amee doom sax mën nañ ko tuddee seen ex copain, ndax relation bu ñu amoon jàmm la woon ak salaam. Kon wéeru dama nekk ex copain mu am jëkkër rek, après ñu def Iran Irak, ñu xeex, ñu xuloo. Du noonu. Relation yi rafet la ñu amoon. Tey mu ngi France, maa ngi France, mën na yëkkati téléphone ne ma: "Kaliphone, si loo ne, yaa ngi si jàmm, si loo nekk, naka xale yi, naka sa doom yi?" Mu ngi ak jëkkëram, maa ngi ak sama jabar. Mais relation yi day rafet. Ëllëg mën na soxla dara ci man, ma wallu ko si. Man mën naa gis si lu muy liggéey, ma soxla ko, ma wallu ko si. Kon lu may geer ak moom? Bu ñëwee fi nekk sama modératrice, lu mu lay déranger? Te pourtant mu ngi nekkoon yow sa modératrice. Mami Kia nekkoon na sa modératrice, ne woo ko: "Mami Kia, yow da nga am jëkkër, doo nekk sama modératrice." Da nga nangu mu nekk sa modératrice, non? Ñaata jigéen ñoo nekk sa modératrice? Luy problème bi? Nit nekk sa modératrice, lu muy signifier? Wala da nga yaakaar ni nga mel noonu la ñëpp mel? Jigéen bu nekkee sa modératrice rek, foog ngeen di gisee, foog ngeen dem hôtel.
Mami Kia, 2019 laa ko gëj a teg ba 2019 ca Sénégal Algérie, Coupe d'Afrique bu ma juumul, ba ñuy jubilé si Champs-Élysées yi, ma jékki-jékki rek gis ko, ma ne eh Mami Kia, ma ne eh Kaliphone, kañ nga fi ak yooyu? Mu ne maa ngi dëkk fii 14e, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc mu ngi noonu.